Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey dofu maam Khalifa Niass la ñu seet si, war a waxtaanee ak moom waxtaan wu yaatu. Bokk na ci li xew ca stade Abdoulaye Wade Diamniadio. Ñenn ñi ne Wally Seck lan moo tax woyul, am ñu ne déedéet, woo nañ ko dafa gedd. Ñenn ñi ne Pape Diouf way na waaye yëngal na, ñenn ñi ne Sidi Diop tamit way na fa yëngal na. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ dugg ci ki nga xamante ni moom mooy garde corps président Turquie bi ñàkk bakkanam. Gis nañ tamit xale yi tamit yor ay xeer di ko sànni ci stade bu bees tàq bee nga xamante ni yaakaar naa ab seetu la, waaye doy na waar tamit li xew Sénégal. Danañ dugg ci ñaan Yàlla, danañ dugg ci xam-xam, mais laata loolu nañ bàyyi dofu maam Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Alaaji dégg, maa ngi lay fay. Su ma sañoon sax ay mbiru caaxaan, mbiru musique ak yu ñàkk fayda yi, dañ koy jël ñu teg ko fële, ñu dugg ci ñaan Yàlla. Comme moom la ñun ñëpp xamee, ñu nekk sëriñ yoo xam, sëriñ boo xam ni toujours njëriñu diine la ñuy wax. Mbiru stade baak diw woy naak diw woyut, am na lu ko ëpp njëriñ. Bañ noddee timis, ñaata jullit ñoo fa nekk? Ñaata doomi jullit ñoo fa nekk? Demuñ jaamu ji Yàlla, demuñ julli ji, utuñ noddukat mu noddu ñu julli, defuñ dara, jàpp ay musique bëgg koo weccoog noddu, bëgg na kooku sëriñ Cheikh dana ci wax lu sama yoon ci loolu. Ñoo xam ko woy ko woyut, yaa xam sa affaire la. Nañ dem jaamu ji Yàlla, ñu julli ji, moo gën ci seen yi ñuy def. Bi si jiitu bi may teg mooy lu tax du ma ci sori mooy seen sabotage googu ñu nekkee. Moo xam saboté am na ak saboté amu ci. Ñoom ñi gis nga xaj yi sax ñi ngi ànd. Ñoom musiciens yooyu nañ ànd, nañ jéem a ànd ñu rafetal. Moo gën tuumaalante beeg diw moo def léegi def amul njëriñ. Ñu jéem a dem jaamu ji Yàlla. Waaw, jéem a dem jaamu ji Yàlla. Jéem a dem jaamu ji Yàlla, ñu rajo dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moo njëkk mooy mujj. Loolu laa amul lu may wax ci loolu. Man ay affaire musique ak yi dégg, su ma soxoon sax kenn du ma ci laajati, ndax man awma jotu tontu ci ay affaire musique ak diw nangam nangam. Waaye maa ngi attu président de la République, monsieur Macky Sall, ne ko stade bii fañ ko def, dëkkuwaay jinne la woon. Man Cheikh Niass maa ko wax, parce que ay guye ki garabe ko waroon. Kuyel jinne lu mag loo xam ne jigéen la du góor moo fa dëkkoon.
Kuyul jinne.
Billahi wal kitaabi, kuyel jinne lu mag loo xam ne nii jigéen la moo fa dëkkoon. Gàddu na ay doomam nag jëm ci aw doj, du ma wax doj wan la nag. Gàddu na ay doomam jëm ci ay doj. Nañ def attention, balaa yàgg di nga fa jiyee dégg jiyee ju bari, ndax stade buñ tijji bees pareegut, président yi ci ñëwoon, kenn ci ay garde corps am dee fii Sénégal. Xel daf xel nag day daj luñ la waxut. Beneen bi ci des mooy jinne yi dañuy xabtal ndaw ñi pour lu fa mën a am ñu toj jàpp di yàq ak yu mel noonu. Kon am na sarax yu fa war. Bu ñu waxee nag ñu ne waaw sëriñ si nangam ak nangam ak nangam si ma ne fii ku fi gëmul sëriñ yaa xam sa affaire la. Ñi ko gëm ñi ngi raw seen morom yi. Ku ko gëmul nag doo njëkk doo mujjee ci lu du takk-takkam bopp takk léegi ñu naan diw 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 nga fayaat. Par force ci ngay mujjee. Ñu naan tubaab yi ñuul yi, milliardaires yi, millionnaires yi, suuf bu sutantee dañ koo jal. Suuf su rasé nii rek, kenn jaaru fa, kenn jalu ko, ak jalu suuf bu ñu ñëw wàcce duñ benn ñoom ñaar. Kon nañ dem ñu jaamu ji Yàlla, waaye nañ dellu ci sëriñ si, nañ dellu ci ñi xam ñi ñu leen di wax. Macky Sall na génne sarax yi war ci foofu mu def loolu. Waxuma ko mu ñëw ci man nag. Réew mi am na ay xalifa généraux, am na ay kilifa, na xool kilifa yi mu wóolu ci ñaan Yàlla, ñaanal leen ko Yàlla. Ndax Marème Faye Sall sonn na ci stade bi taxaw, sonn na ci terrain bi daw, sonn na ci coupe ñëw fi. Man xam naa ko, ñam doon ñaanoo Yàlla xam naa leen, daan naa ci tee course di ci ñaan Yàlla. Ci coupe ñëw fi, ci terrain bi daw, ci stade bi ubbi. Marème Faye Sall ku ci sonn la. Kon jigéen ju baax loolu la ñuy wër ci moom, mooy sonnal sa jëkkër ngir mu fay la. Fay na ko ko, ndax ñëpp toog nañ mu sant ko ci kanamu mbooloo mi yëpp, ñëpp taxaw apprécier. Man nee naa Macky Sall mosuma ànd ak moom, waaye nag jot na sëkk ma wax ay yu baaxam tey dégg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ni julit julitay mbokkam, te julit bu defee lu rafet waxoo ko da ngaa xañaan. Man awma daraay xañaan. Pour que dire muy leer, man Ousmane Sonko la pire et dire, moom laa ànd ak ci zahir, moom laa ànd ak ci baatin. Waaye tey nag jot na ma wax Macky Sall jaaraama, jërëjëf. Kum neex gisee ko nu la neex, yaa xam mbojjoo sama ceeb, joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan. Damaa def défi ne man Ousmane Sonko laa ànd ak ba surki bu nii may wax ak yow ak suba gannaaw ci bu moom laay ànd ak, ci moom laay deyee. Xanaa loolu jeex na. Macky Sall defar na ay tali, defar na ay juma, defar na Ila Touba. Boo ñëwee ca Kaolack defar dafa ay juma. Yaa ngi dégg, def pont Pikine bii nii, pont bii jaar fii defar na ko. Pont yi mu defar kenn xamu nu mu toll. Ubbi stade boo xam ne ni bokk na ci yu gën a seer ci nangam. Bu dee da ngaa gàtt xel nga ne lu tax defu ko ci diine yi, may xanaa da ngaa def demoo Tiwaawan lam fa def, demoo Léona Niassène lam fa def, demoo Medina Baye lam fa def, demoo Touba lam fa def, demoo Ndiassane lam fa def, demoo Thiénaba lam fa def. Yii la jiital ci diine yi da la jël par soog di ñëw ci caaxaan bi. Kon ñun amuñ lu ñu koy balaame. Kon Macky Sall mosuma ànd ak yow, waaye jërëjëf. Man nag du ma naa fiqan lu nit, waaw, lu nit defal Sénégal moo ko jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf gi nag taxul ma ànd ak yow, Taxul ma soppi fu ma doonoon. Tey laa gën a nekk Pastef, tey la sama carte gën a valable. Waaye nag waay waay waay, nit ñi nañ bàyyi xas, nañ bàyyi xasat, nañ bàyyi añaan. Bu nit defee lu baax, nañ ko jaaraamal, nañ ko jaaraamal. Ndax lan? Waaw, góor kat jeexalu tool, waaye sawarloo na jàmbaar. Kon Macky Sall, jërëjëf. Damay wax toujours ne benn problème rek la am, mooy ñi ànd ak moom dafa am ñu nite wut, ñoo xam ne dañuy jàpp doomi kilifa yu baax yi, jàpp gor ñu baax ñi, di leen uñu, di leen soppi. Bu ko defee ñëpp jël wax ji xëpp ko kilifa gi ne Macky Sall la. Moom it beneen biir fayantoo bu ko bawoon kenn du ko gën.
Point bi bu ñu ko téyee danañ fa jël temps, te point bu yaatu lay doon, te war naa dugg ak yow ci li jeunesse yi def, parce que Macky Sall bi muy dugg si, gis nañ stade bi di yuuxu naan ko: "Macky Sall, baal ñu, Sonko moo ñu jaxase ak yow." Loolu yaakaar naa danañ ci dugg, mais balaa boobu, sëñ bi, dañuy dugg ci njafaan li.
Balaa dugg ci njafaan danaa wax de, dof dof loo déglu rek. Dégg dégg, bu dof dof loo ba dégg waxu sénégalais yi ba mu tax koo posé pour nuñ koy wax troisième mandat, barke yonentu Yàlla moom dana gis biddiw bëccëg. Man maa la wax li, man Cheikh. Bokkuma ci ñu naan ko baal ñu àq ak nangam de. Dama koy jaajëfal ngir lu baax li mu def dong. Ku def lu baax ñu wax ko, ku def safaan ba ñu wax ko. Safaan yi ëpp fuuf. Lu baax li mu ko commencé nag yàggul, waaye te ñu wax ko ngir mu góorgóorlu. 2 at yi ko dese mu góorgóorlu. Waaye baal ñu, Sonko ñoo jaxase ak yow, loolu nitam yee fay ay nit ñu koy wax rek. Sonko jaxase wut ak kenn. Sonko bañ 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 ay tax fépp fu Macky Sall oote, mu xam ne bu fa demee gaayam yi mën nañoo créer biir wi sax, mu ne biir wi boobu du ma ko def, waaw.
Sëñ bi, dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moom mooy njafaan li. Mu nekk mbir mu doy waar, nekk mbir mu yéeme, nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa Sénégalais yi ñi ngi la ci xaar, te nit ñi bëgg nañ ko. Ñi jël biteel bi ñëpp ñi ngi woote waat naan biteel bi jot na mu dem fu ne ci àdduna.
Ma ne ko ci waajaa ngi, am na jaaykat buy romb fi, bu rombee rek na waajaa ngi. Bu ne waajaa ngi, ma oo ko ne ko am mosal ci waaji. Waaye ba mosal ci waaji, daf ne ma tee maa bàyyi waaji jàpp ci waaji. Waajaa ngi nii. Ñaata émission laa ko fi wax? Ñett jàpp ñeent. Te du ma tàyyi di ko wax. Da ngeen ma fekk léegi may composé ay garab. Sëñ Medoune dana ko jël wan ko ñëpp. Man tirise wu ma, yëpp ay biteel la. Tirise wu ma, laqatu wu ma, nëbbatu wu ma. Khalifa Niass mooy sama maam, mooy góor gii. Ku sell gu tedd kii mooy sama maam. Kii danañ ci ñëw. Kii bokk na ci juróom yi nga xam ne Sénégal fii nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi. Boo ko ci seppee doo ci teg moromam. Mënul nekk. Li réew mi yaatu yaatu, moom doo nga fi tudd Muhammad. Yonent bi tudd Muhammad. Baayam tudd Abdoulaye, yo baay yonent bi tudd Abdoulaye, yaayam tudd Amina, yaay yonent bi tudd Amina. Mu ne altine laa juddu, altine laay génn àdduna, comme na ko sama turandoo defee. Mooy jëmm ji. Kii comme branché nga tàkk di taal ñëpp ci lépp, moo ma branché. Lii nii dama koo jàng. Wàllum xas ak ren dama koo jàng. Waajaa ngi nii. Kii mooy borom benn kaas bi. Kii ne woon naa la fi, jox naa ko fi benn, waaye mu jël ci ñaari kaas. Keroog xaw naa rey soxnaam. Xaw naa rey soxnaam.
Kon sëy ko tax a jóg.
Kii sëy kese ko tax a jóg. Waaye góor day dëgër, góor balaa gis nga kii, xam nga nu ñu ko tuddee? Kii am na ñeenti tur. Bi ci dëkk am na ñu koy ooyee góor day dëgër. Ñaareel ba am na ñu koy ooyee kaddu kër gi. Kaddu kër gi, kii moo yor kaddu kër gi. Góor dëgg bala ngaa baax, guddi gi nga def loo xam ne boo xëyee bët set ñu tegal la loo joxe wut. Boo joxee 1000 ñu tegal la njëgu 2000. Ndaw sa day dem ci yaayam na ko: "Yaay, may ma 2000 ma tegal ko sama alaaji bi." Ma jënd ganaar, jënd ay naat, dolli ci soqati, tegal sama alaaji bi. Mooy góor day dëgër, mooy kii nii. Kii rus naa koo jox nit. Sa première jëflante amoo 20 minute jàpp 30 minute. Rus naa ko man Cheikh Niass. Nee naa la góor dëgg, bu ñu naan góor la ak du góor, nañ na ñaata soxna la am ba pare. Man ñaari soxna laa am, ñaari xale ku ne am 19 ans. Ñaari soxna laa am, ñu ngi may dégg, làqatuma, nëbbatuwuma.
Ay gone neex ñoo jàppanteel.
Ah, dégg alaaji, dégg baax na, baax baax noonu, kilifa kilifa lañ.
Kon lii daal kattan moo ko tax a jóg.
Kii jëflante rek ko tax a jóg, du leneen, jëflante kese. Bët bu set booy jëflante, jëlal benn kaas, day traité mboolem feebar bu ne sa yaram bi, génnewaale ko. Jëlal benn kaas rek dem jëflante ak soxna si nga xool. Soo ma owaatu ne ma sëriñ Seex doo moroom képp kuy wax ci ngóora, ma xàcc li ma doon. Tijaan la pur et dur ci ndey si bàyyi di wér du salaatul fatiha yi, ñu tuddee ma Seex na Tijaan yi. Su amul ma xàcc li ma doon. Man maa ko wax, man Cheikh Tidiane. Fii ma ko waxee it muy impro site bu mag la boo xam ne ñëpp a koy seetaan. Amul kenn ku ko umpu. Waajaa ngi, ku sa kër jaaxal, ñëwal ci man. Koo xam ne ni da ngaa takk si ndaw am ci jaaxle, ñëwal ci man. Koo xam ne dañ laa yeb, amoo kàddu ci sa kër, ñëwal ci man. Kàddu kër gaa ngi nii. Waaw, waajaa ngi ak liy jubale ak mer 100 ans rek la benn fan dimanche. Mer 100 ans, maanaam nit mere la ngay wër fu ne mënoo faju, boo ñëwee jël ko benn fan sa kër rek la wu.
Sëñ bi, danaa dugg ak yow ci xeeti maladie yi. Bokk na ci jàngoro yi hémorroïde, waaye bokk na ci ndoxum siti, nekk xeeti jàngoro yoo xamante ni ñaar la yoo xamante ni ñenn ñi nee nañ ay seex lañ, ñenn ñi ne ay mag rakk lañ, ñenn ñi ne déedéet, dañoo bokk fu ñu cosaanoo, muy hémorroïde ak siti.
Xam nga alaaji dégg, damay gàttal rek def intervention bu ndaw. Dañoo jàng lu ñuy wax xam-xamu sunguf ak reen.
Ñu koy ooyee médecine traditionnelle. Ñu jàng ko, jàngee ko fan? Ci El Hadj Abdoulaye Niass, suñ maam. Moo defal karnaas boo xam ne mbooleem luy faj feebar yi daf ca nekk. Ñu jàngee ko ci El Hadj Abdoulaye Niass. Kon ñu ngi koy sante El Hadj Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo ñu boole ci lépp. Hémorroïde fa muy jógee mooy lu ñuy wax kuli ca Saalum. Nga ñëw mu wàcc ci ndoxum siti. Di jàpp loxo yi di ko xëb ak yu mel noonu. Nga ñëw ci ndoxum siti traité ko mu def hémorroïde. Hémorroïde nag moo la yóbbu ci mbooleem feebar yi nga xam ne nii ni day nëbbatu ci nit. Di ëf biir bi ñu naan dafa ballottement. Ngay dem gannaaw kër la ngay dem di dëgër. Ngay xiif jëflanteeg jigéen. Waaye pour nga àgg ci moom il faut nga seetaan yenn film yeeg wala ñu okkal ak yu mel noonu. Ba nga soog di jóg. Góor dëgg bu gisee li mu bëgg rek tag. Bu gisee li mu bëgg tag rek dafa war a sentir ne moom góor la.
Kon góor jikkoy berger allemand la war a yor.
Góor dëgg bu gisee li mu bëgg tag, alaaji dëgg dafa war a sentir ne man góor la, loolu mooy góor. Waaye léegi néew na nga gis kuy tuur ndox taxaw fii mu àgg fële. Néew na nga gis ko.
Déet sëñ bi, li jafe na.
Mag ñi, nit ñi dañ daan wax ne xale bu góor mooy mag, mooy maanaam xale bu góor dafay dëgër këcc, waaye mag xalaatay jugloo yëfam. Xale bu góor warul xalaat, warul réagir. Loolu la ñuy wax amul xalaat. Da ngay gis li nga bëgg rek réagir immédiatement, sa deretu góor ci daw nga sentir. Soo yeewoo suba teel yi da ngaa war a jugal ba yëg na man góor laa. Kooku nag dafay dépendre ci feebaru hémorroïde mooy def lii yëpp. Bu la defee yëpp na faju jiwoo mu def la piccum gannaaw di génn ci gannaaw, doo mën a toog, booy dox di yangal di yaawi tànk lu ne nga ciy dugg nangam naam. Ñëwal ci borom def gis dafa maam Khalifa Niass mu faj la ci 3 jours hémorroïde. 3 fan ma faj la, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, barke Cheikh na Tidiane yi. 3 fan ma faj la. Hémorroïde li muy def ci góor lii ci gën a ndaw, danañ ci amal émission spéciale boo xam ne nii hémorroïde, kattan, diabète, mboolem feebar yi bu ci nekk wax la ni manifesté ci nit ak lu koy faj ak lu koy dindi.
Dof moom Khalifa, ñu dugg ci li nga xamante ni ba tey bokk na ci xeeti ñaan yàlla yi muy wërsëg. Wërsëg tax na nit xool nit ba mu neex ko mu wax ko lu ñaaw. Wërsëg tax na nit xool nit ba mu neex ko mu këf la mu yor daw ak moom. Kon ñàkk gi ci réew mi yaakaar naa solution war na cee taxaw. Nga ne ma yor naa xeeti gàllaaj yoo xamante ni am am rek moo ko tax a jóg muy alal.
Alaaji dégg, yàlla xam ne ne bu ñu xamoon ni man dëgg lii sax du ko jarati, émission sax du ko jarati, ndax damaa tayal sax ci génnati ci émission di wax, ndax nit ñi dañ dul dégg, te buñ déggee dañ dul gëm, te buñ gëmee dañ dul xàmmee wala ñu jiima xàmmee ki mën ak ki mënut. Man du ma tirise ci ñaan yàlla laaj dégg. Sama mbokki sëriñ si maa ngi leen di ñaan te yàlla tax, nañ bàyyi xeexante bi ak yàqante der yi, yaa ngi dégg, ak yóbbuwante ci yoon yeeg yu ñàkk fayda yi fi xew léegi nii, te ji ma dem téyewu kurus jaamu ji yàlla. Nañ jaamu ji yàlla. Sëriñ li muy rawee moromu sëriñam mooy maa la gën a xam ismilaahil azam bii, maa la gën a xam tur yàlla bii, maa la gën a yegg ci yàlla, maa la gën a jege sama borom, maa la dàq faj soxla nangam, maa la gën a nangam. Man loolu laay ndamoo. Man xam nga lan mooy sama gàcca? Mooy demal ci sëñ diw ak xamul dara. Loolu mooy sama gàcca man. Waaye yorul dara du sama gàcca, ndax samay maam a ngi nii, am na ci ñoo xam ne nii Sëriñ Tuubaa dafa mas a yor oto, fas la yoroon. Su ko neexoon ca jamonoom bu ne yàlla avion laa bëgg, yàlla wàcceel ko ko, waaye amutoon poñetam àdduna. Alaaji Maal daf ko mas a soxla, soxlawu ko. Maam Xalifa Ñas soxlawu ko, Baay Ñas soxlawu ko, Bu Kunta Njaasaan soxlawu ko, waalaa yéen yi kenn soxlawu seen xalifa bi soxlawutoon lu dul yàlla. Kon ñun yàlla lañ war a xëccoo, moom lañ war a fuglu, lu dul mbiru àdduna, xëccoo mbiru àdduna, yóbbulante police nangam nangam, foofu lañ ñàkk fayda yem. Xam nga lu may digal sama moroom sëriñ si mooy nañ soxla sonn ci soxlay jaam ñi, nañ xami ismullahi azam, nañ xam lan mooy ilmu lasraar, lan nañ dem xamal lan mooy ilmu nujum, nañ dem xami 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 demeet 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 dem ba xami mbooleem li ñu daggee xaatim, mbooleem fu muy duggee, mbooleem nu xaatim bu damm nu muy demee. Loolu nag yëpp lu koy maye mooy nga dem gàpparandugu ci sa daara ja, nga dem jàngi. Xam sëriñ dëgg lu mu gàtt gàtt war ngaa mën a xam dara ba alfu buyut. Sëriñ dëgg laa wax, lu mu gàtt gàtt war ngaa mën a xam dara ba alfu buyut. Sëriñ dëgg laa la wax nag. War nit war na laa mën a tooñ léegi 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 nga jàpp ko dugal ko ci aliwu xànjar, jàpp ko duma ko ba taatami tàng, ay mbokkam ñëw ram ram sa kaw. Man du ma négocier ak nit. Du ma négocier ak nit. Benn nit laa mos a négocier te du sëriñ, du ma jaar ci turam. Dagg xaatim dem ba koy duma, génn sama turandoo mu ne ma jullit dafay jéggale. Ma xëy woo ko ne ko xaw ma foo bokk, waaye war ngaa sant sa waajur. Dama daal ne doon duma ba say morom ñëw, ba say mbokk ñëw. Booba laa jógee ci xeex. Waaye man sëriñ du ma tooñ ñaari yoon, sëriñ du ma tooñ ma duma la. Dama lay lapp ba say sëriñ, ba sa sëriñ yow mi nga yaakaar ak say famille ak nangam, dugal la ci oto ñëw jàpp wala wàcc sama kanam na ma jéggal ko. Man su xam nga man lu gaara sama duma, su ma lay duma damay listixaar xool boo jàqee yow ca koo jëm, ma duma kooku ba mu feebar ba du la tal, ma soog di la duma yow.
Mooy li Ama Baldé naan ku bu ci moytuwul xiir gi dalay dal, mais jàpp nga ne xiir gi mën naa dal Modou Lo digganteem ak Ama?
Jamono jii may wax ak yow, waxoon naa ko, danaa ko waxaat. Modou na dem uti ñaan yàlla. Bëgg naa ko lool, waaye na dem ñaan lu ji yàlla. Ba mu ñetti yoon, bëgg naa ko lool, waaye na dem ñaan lu ji yàlla.
Barke Cheikh na Tidiane Serifil Fatimi mooy sama sëriñ, di sama yaakaar, di sama wasila. Tidiane xaqan la, na dem ñaan lu ji Yàlla. Waxuma day daanu, waxuma day daan. Wallaahu axlam, ak seeguñ te Yàllaa xam. Waaye na dem ñaan lu ji Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Te nit fa mu daan jaar dafa am ndam, bu mu ko bax. Fa nga daan jaar nit ñi di la bëgg, bu ko bax. Fa nga daan jaar nit ñi di la gis, bu ko bax. Ku la bëgg nag moo naan la sangul. Kon taaram la ñuy xaar ci moom mooy lan? Mooy Yàlla dimbale ko. Ndimbal googu nag dafay fekk loxol borom, mooy mu dem ñaan lu ji Yàlla, mu topp yoon yam amoon, yam xawoon, yam yañ doon gis ci moom ba suñ fit dal, ba ñemetee kurus, du ñu fay, du ñu xam ñu koy ñaanal Yàlla. Loolu nag tànk ñu ngi koy gis ci moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Heure bu ñu ko noppee gis ci moom nag, nopp nañ ko ñaanal. Ñoo moom suñ kurus, am nañ droit ñaanal ko ñu neex. Point.
Sëñ bi, kurus lan la mën a def ci ñaan, ak kurus lan la gën a grave li nga xamante ni mooy sangatu ak li nga xamante ni mooy suuru?
Ñett, nit danañ koy jox càngat, muy sangu ba sonn du gis. Sa tabian jokkuwul ci nit di la sang, dafay jokku ci ñu war laa teel kurus di la ñaanal Yàlla. Tabian doomu aadama, ni ku ko xamul, maa yu naar yu haawi turabi yu ku ko xamul xam ne lii ci ñeenti xeej la bokk, ni lañ ko war a ñaanalee. Baal mbiram sëriñ, demal nga ambulant ji, nekkul sa yoon. Bi ci topp mooy kurus lim man dëgg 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 dëgg, bi ci gën, bi ci njëkk mooy tasxiir. Ay xaatim nii, tasxiir kurus moo ko man. Tasxiir mooy alaaji dégg man ma seq ak yow alal, bëgg nga jox ma tey 1 milliard wala 500 000, ñu séq projet. Lu mu gàtt gàtt war naa mën a jël projet boobu. Man alaaji dégg, su ma gannaaw bu ma jëlee projet boobu, ma tasxiir la, dugal la ci xawaati mu exemple fa boytal la si kafara wala xawaati mu nangam, teg ko ci aliwoo xànjar adat tuur yi, wàcce ko di ko sikar. Loolu kurus moo ko man. Di ko sukkar, di ko sikar ba nga xam ne xol bi dafay jàllat bi ko, loo ko wax mu def. Nopp kurus moo ci man werdo. Adat tur yi wàcce ko moom tamit, dugal ko ci xaatimu fatiha wala dugal ko ci xaatimu nangam wala xaatimu xahaaru wala nangam, adat tur yi wàcce ko, toog toog ñett toogaay yoo xam ne bu ci nekk 4 heures de temps la di wérdo, ngir lan? Ngir xolam jàllat bi ko ñëw bëgg kii par force. Loolu ku la gën a ñeme toogaayu kurus moo la ko gën a man. Nañ dem jaamu ji Yàlla te ñu xam ismu yu baax yi. Kurus du ma ci teel nit ñaan mukk mu rëcc, mënul nekk, jamais de la vie.
Réew mi ko jàpp ne dañ koo téyel kurus, mu nekk nit koo xamante ni fi mu yegg kurus moo ko fa yeggale.
Macky Sall.
Macky Sall.
Waaw, président Macky Sall, lu ma koy ñàkk ànd ak moom, ñàkk ànd ak moom, ku ñeme ñaan lu la, ku fonk kilifa yi la avant muy jël réew mi. Xaw ma nag après, loolu c'est ton affaire. Ñëw na sama kër maam, kër El Hadj Ibrahima Niass, waxal na ko boppam, vidéo baa ngi fi. Moom Macky Sall, su leen neexee ma jox nit ñëpp ñu monté ko. Ñëw na jaale si El Hadj Ibrahima, ne ñëw naa ci biir néegu biiram bi, ne ko luy sa soxla bu njëkk? Mu ne ma jumaa ji. Soxlaab ñaareel? Mu ne ma jumaa ji. Soxlaab ñetteel? Mu ne ma jumaa ji. Mu ne ko danaa yeggalu jumaa ji. El Hadj Ibrahima ne ko luy sa soxla yow it? Mu ne ko réew mi. Mu ne ko soobee Yàlla ak yonent bi ak Cheikhou Tidiane, soo paree pour defar jumaa ji, pare naa pour defal la sirru Cheikh na Tidiane bi mu joxoon sama baay Khalifa Niass, muy fale di folle, ma fal la. Macky Sall ne ko billaahi su ma faloo danaa la nangam. Keroog dog yi bañ ko tasaare lew nañu seen Alaaji Ibrahima jël lam jël bind ko ci jëwam bi, booba la dégg wiiw, booba la falu. Damay wax ne ñi seen kër la goo xam ne ku ko xeeb Yàlla xeeb la, ak koo mën a doon. Ku ko jublu Yàlla jublu la, ak koo mën a doon nag. Bëri na ñu doon politique di laaj mairie Kaolack sax, dañoo teggi la ñu seen dem ci yeneen i kër, dama tudd tur nag, dem ci yeneen i kër. Waaye ka nga xam ne sëriñ bu ma nga xam ne keroog ba mu jógee dafa ñëw ci xalifa bi ne ko yaay sama baay, damaa bëgg nga ñaanal ma, ndax samay sëriñ ñëw naa ci ñoom, ñu ne ma man naa ñëw ci yow nga ñaanal ma Yàlla. Gannaaw ñoom bañ ma ñaanalee ba pare, tàllalal loxo xalifa bi, yëkkati otoom jox ko, yëkkati doomam boole ko ak moom, ne ko àndal ak moom, man ku ma yëg ma yëg la. Campagne la ko ba pare nag, ne ko danaa defal lu ma sa defal kenn, yëkkati lu tolloog lim ci ay tonu ceeb jox ko ak diwlin, ne ko loo soxla na nga ko toggee, incha Allah bi xaw laa waxat nañ la teel kurus fii, ku fi ñëw Yàlla ànd ak yow. Dafa am kër yoo xam ne dafa am lu ko lal. Góor gii borom ziyaare bi, Ma koy yëgal ñëpp, ku bëgg aajo bu faju, billaahi wal kitaabi, ku bëgg aajo, wallahi jaru tisooli, ku bëgg aajo bu faju, ku bëgg aajo bu faju ba mu ñetti yoon, fekk ma Kaolack le 5 mars sa ziyaare lew nañu seen ba.
Waaw. Le 5 mars.
Billaahi wal kitaabi. Ziyaare booba ca la xalifa bi waxoo woon ne ziyaare bu jaral doomu xalifa ñi mu dem ba ne ku ma ko aayee ma wàcce ay jinne ñu jëm pale ba. Tey la naa sama bakkan bii lislaam, waaye ziyaare bi dinañ ko def, ndax bàyyam xalifa Ñas moo ko feeñu ne ko sama sëriñ Cheikh na Tidiane yi nee na bu kenn fomati ziyaareem bi ba muy ñetti yoon nag. Lu mu ci góobee lu ngeen ci góobee ne danaa ko gar, waaye ziyaare bi na am. Ku ñëwut ma ñëw. Ziyaare bi nga xam ne état moom la njëkk a boycotté muy ziyaare la seen moo gën a neex ci ziyaare yëpp. Kon maa ngi ciy oo ñëpp, ku bëgg aajo bu faju, alaaji dégg, maa ngi la ciy oo. Di ci oo nag sama mbokki sëriñ si ñiy wax ci internet bi, bawuma kenn.
Ku lim juum.
Ku lim juum, bawuma kenn.
Woo nga ñëpp rek.
Bawuma kenn. Muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, muy ñu nekk julit, muy ñu nekkul julit. Ndax bis la boo xam ne Cheikh na Tidiane yi nee na rus naa nit teg fa tànkam indi fa aajo te fajuwul.
Ña ko mosoon daaw, ren yëgaluma leen ko. Ña ko mos a gudd daaw laa ko yëgal, ngir ñu xam ne bërëbu nangoo kaay ñaan la, bërëb yoo xam ne la daggit la ci xolu Cheikh na Tidiane yi, muy lew nañu seen kër Alaaji Abdoulaye Niass, kër Xalifatul Haaji Mouhamad Niass. Kon maa ngi ko yëgal ñëpp, di ko yëgal it mboolem ñi jiite réew mi, muy président de la République monsieur Macky Sall.
Sonko war naa tiit nag.
May ma tuuti. Di ko yëgal président de la République monsieur Macky Sall ak gàngooram, ndax li tax ñu ko yëgal président de la République mooy bu ma àndeek moom ak bu ma ànd ak moom it, moom la Yàlla ànd ak, ndax moo jiite réew mi jamono ji. Te ki Yàlla ànd ak moom ca la ngay oote avant ngay oote moo gën. Ousmane Sonko, mbir mi sa mbira, du ma la ko yëgal ndax yaay man maay yow. Mbir mi sa mbira, yaay dalal gan ñi. Mboolem ku nekk Pastef boo ñëw yaay dalal gan ñi. Pastef bu Kaolack ñëpp du ma ci oo kenn, parce que ñoom mboose ak ñoom ñëpp xam nañ la xew. Heure bu ñu ñëwee ay teset la ñu sol di servir gan ñi, kon ñun du ma leen ko yëgal. Nee naa la tant que sama bakkan bii bu may dund, sama kurus gii du dañ mukk di ñaanal Ousmane Sonko. Kooku nañu seen xale dal.
Moom bis yi dégg naa du ci yóbbu xaalis de bis yi.
Ñun xaaruñ ci moom xaalis nag laaj dégg, te man bis yi xaaruma ci kenn xaalis, teewaay lay xaar ci moom. Ñay xaar ci ñoom xaalis nag daf koo amul, ku sàccu doo am loo joxe, sàccut.
Mais sëñ bi, dégg naa da ngay fàdd li nga xamante ni moom mooy ak daral ngay jël jënd lépp ay nag ci sa xaalisu bopp, nga xamante ni lépp yaa koy jëf, rayal ko sa maam ci bisam bu tedd boobu di siyaaru le 5 mars.
Jamono jii ñuy wax ak yow, jëndagun nañ 17 nag ak ñaari gëlëm, 37 bëy, 1000 et quelques, junne et quelques ganaar yu bokkul. Mbaxalu Saalum am na fa, boo ñëwee yaay choisir. Dëxin am na fa, boo ñëwee yaay choisir. Laaxu loterie am na fa, boo ñëwee yaay choisir, comme ni ko suñ mbokki murid yi waxee, ñu àbbu leen ko tey. Bëy am na fa, boo ñëwee yaay choisir. Ba ci naat am na fa, boo ñëwee yaay choisir. Boo nekkut ab jullit sax, boo ñëwee danañ la bëggale ci la nga bëgg, yaay choisir.
Buy ba, buy ba.
Ma ne loo bëgg boo ñëwee yaay choisir loo bëgg. Foofa lenn rek lañ fa du def ca jour ba, mooy lu l'islam tere ak rey nit lañ fa du def. Waaye lu ko mooy sama mbokki sëriñ si, sama mbokki patriote yi, sama mbokk réew mi, sama mbokki
sa Ousmane Noël Dieng xanaa invité nga ko.
Alaaj dégg baax na, nañ jàll feneen.
Sëñ bi, kon yaakaar naa mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ku yàqule, koo xamante ni loxo yi dafa.
Alaaj dégg, yow da nga ma jax seeg àdduna. Invité naa ko. Waaw, invité naa ko. Li tax ma invité ko, jullit la, may jullit, ndax réagir bi dana métti ñu bari. Waaye maam Xalifa, bisam bi bu jotee, képp kuñ jàppaloon dara ba nañ ko.
Kon jéggal nga ko.
Jéggal nañ ko. Bisam bi bu jotee, képp kuñ jàppaloon dara ci suñ xol ba nañ ko te Yàlla tax. Ñun ay jullit lañ, duñ toppante, duñ toppante, duñ xasante. Jéggal nañ ko te Yàlla tax. Bisu maam Xalifa Ñas bii, ku ñu ko fonkale fonk nañ la, ku ñu ko fonkale wut fonkuñ la, ak koo mën a doon, loo mën a am.
Monsieur le maire bu Kaolack, Serigne Mboup.
Kooku duñ ko ci oo, ca kër ga la bokk. Am na koo xam ne duñ la ca oo, ci nga bokk. Am na ñun ci oo ñu ci bokkut ngir ñu bokk ci, am na ñu ci bokk ñu leen di oo. Waaye ziyaar la, bis la boo xam ne ku bëgg a dégg xam-xam, ñëwal nga déglu si Mouhamadul Hadi Niass si conférence ba. Ku bëgg a dégg xam-xam, ñëwal nga déglu si ñeneen ñu dul moom. Ku bëgg a déglu sirru sirri sirri, mooy sirri ya Xalifa Ñas daxa ñoon ci karnaas Cheikh na Tidiane bi, ne bu ñëwee danaa ko génn ci génn guddi, tasaare ko askan bi ngir ñu jëriñoo ci. Ñëwal nga seetaan si xalifa bi, nga déglu ko.
La ilaha illallah.
Barke alxuraan, bu ku xamoon li ma xam, da nga oote ci numéro yii ñu joxe, dagg bee wala dagg paas wala paas wala dox daw ñëw ci ziyaare kër maam Khalifa Niass bi. Barke Cheikh na Tidiane yi.
Ñëpp ay ñëw.
Ku xamoon li ma xam, da nga daw ñëw ziyaare si. Barke alxuraan, xaaruñ kenn, joxuñ kenn benn carte invitation ngir nga ñëw ngir jox ñu dërëm. Dañ la koy jox ngir nga ñëw sa aajo faju. Client yi may jëflante ci bitim réew yëpp xam nañ ne bés bi bu ñëwee, ñu ci bëri dañ naan ñu ñun soxlawuñ nga yónnee ñu saafara, soxlawuñ nga yónnee ñu këyit, soxlawuñ nga yónnee ñu jaarale nañ sax bi nga xam ne mooy taal doomu aadama. Waaye liñ soxla ci yow mooy lan? Moo jox la da, parce que maam Khalifa nee na bés bii bu teewee mooy ziyaara lew nañu seen walaw ganaar sax ku ko rayal Cheikh Tidiane jox ko ko, aajo boo ci yéene bu fajuwul, man Khalifa Niass ma xam ne Cheikh Tidiane du sama sëriñ. Wax ju foor na nag, damay bañ a jooy dégg, parce que Cheikh Tidiane bëgguma wax ci moom lu yàgg.
Waaw. Léegi lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Askan bi mooy émission bi, li ko tax a jug ñetti mbir la. Mooy xamle, jàngale, yeete. Xamle nañ ci xam-xam ci wàllu nguur ak ya ci aju, ku bëgg faju dawal ñëw. Jàngale nañ ci wàllu politique ak ci wàllu musique, loo xam ne nii nit ñi buñ ko jàngee jàngat ko, nañ dem jaamu ji Yàlla, ñu xam ne jaamu Yàlla moo fi nekk. Jàngale nañ ci wàllu l'islam, muy oote ajibu daa'i Allah, oote bu jëm ci Yàlla. Ndax lan? Ndax Yàlla moo ne wala tafarraqu bi hablillah, ut leen lu leen jàllale ci buum gi ngeen jàpp jëm ci man. Waaye waxul ngeen jëm ci man direct de, da ngeen di ut lu leen jàllale ngeen ñëw ci man. Kon ñun jàpp nañ ci buum kër xalifatul haaji Mouhamad Niass, mu jàppale ñu ci Cheikh na Tidiane Serifil Fatimi, gannaaw ba mu jaaree ci bàyyam Alaaji Abdoulaye Niass. Cheikh na Tidiane dem ci direct ci maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dem ci direct soppeem ba nga xam ne nii Moo ne ko woon: yaa Muhammad, ooteel ma jàppale la. Mu oote xare ji muy 313 kese jaysun, ay millions nit wala ay junniy nit wër leen. Yàlla ànd ak Muhammad keroog mu gañee. Yàlla mi àndoon ak Muhammad moom moo ànd ak Serigne Touba, moo ànd ak Alaaji Malick, moo ànd ak Boukounta, moo ànd ak waa Laayeen, moo ànd ak Alaaji Malick, moo ànd ak Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo ëmb Usra Niassène yëpp, ku lim juum, waaye ànd ak sama góor gi nga xam ne ku mu ànd ak ku ne ku teew ci bisam bi Yàlla faj sa soxla, muy xalifatul Haaji Mouhamad Niass mi. Taawam bi nga xam ne dégg dana gudd lool, waaye dégg dama bëgg nit ñi xam ko, parce que buñ ko xamoon rek dama émission te pare naa ci émission, ndax duñ ñëwate ci man, dañuy dem ci zaawiyam bi rek di ñaan seen soxla di ñibbi. Man lii moo nekkoon sama soxla. Daf dénkaan na ko 10 ans ne kii ëllëg su ma fi jógee, ëllëg su ma fi jógee ba muy 10 ans, ku ko topp dana teg sama loxo, nga teg sama loxo ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay rakkam yëpp déggal ko, rakkam yëpp ki ci gën a siiw di Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass déggal xalifatul Haaji Mouhamad Niass, def ko mag, def ko xaritam, def ko soppeem, yëkkati doomam tuddee ko ko. Ba mu ko tuddee, maam xalifa ne ko kii danaa ko warlu, bu dee àdduna la dana ci am, bu dee àllaaxira la dana ci am. Moom rek, moom rek mooy ki sant Niass ku nekk mairie Kaolack. Te kañ la ko maam xalifa waxoon? Baay gontal ko ba maam xalifa kontaan, ñaanal ko, ne ko rakk, mu ne ko Ñas ba muy ñetti yoon, mu ne ko fépp fuñ ne turu Ñas yegg na fa, danaa ñaan ci sama sëriñ Sidi Ahmad Tidiane Serif sa turu yegg fa ak sa jëmm. Képp kuñ ne Ñas bu sa xel xalaatul Baay Ñas du fa yegg. Xam nga lu ko may mooy nangu. Nañ nangul suñuy mag ñi, nangul suñu rakk yi, nangul suñu sëriñ si. Sëriñ si nangulante ci seen biir, journaliste yi nangulante ci seen biir. Xam ne tey impro bi da nga ko yemaleeg sama site bu ndaw bi. Mën naa ne kon noonu la yëf yi uutee. Yëf yi li ñu uutee mooy xol yi ni ñu uutee, jëmm yu uute noonu la ñu uutee. Kon nañ raxas xol yi, laabal xol yi, ànd ci Yàlla. Waaye nag ku may ñaan loo bëgg mu sotti, ñëwal fekk ma Kaolack le 5 mars. Le 5 mars samedi. Ku ma fa fekk sa aajo faju. Aajo bu mu mën a doon nag, ñett aajo dong moo fa dul faju. Mooy Yàlla, yàq mbokk, tas dina lislaam. Ñett aajo yi ku ko fa indi du faju. Bu dul ñett aajo yi, aajo boo fa indi, billaahi wal kitaab bi mu faju. Barka Cheikh Tidiane.
Samedi le 5 mars 2022 ca Kaolack, di ziar général boo xamante ni.
Bu leen fàtte kii.
Dofu maam Xalifa, waaw, mbir maa ngi
fàtte kii ba muy ñetti yoon. Damaa bëgg kër yi neex. Bu kër yi neexee jàmm am. Buñ fàtte kii. Buñ fàtte kii ba muy 10 yoon. Ñëw leen jël si ko ci def gis. Kii mooy lan? Mooy sàq si maa daan si. Kii boo ci sàkkee rek daan. Jërëjëf. Képp ko aajoom narta faju, Yàlla boo ci sàkk, Yàlla boo jëflanteeg man. Képp ku sa aajo nar a faju, boo yoroon dërëm, yoroo dara, Yàlla nga tijji impro site bu mag bi jàkkaarloog man, dofu maam Xalifa gis nga ñëw sa aajo faju zahiran wa baatinan.
Ayco, samedi le 5 mars 2022 ca Kaolack, di ziar boo xamante ni saa su nekk fu ne la nit ñi di bàyyikoo ci àdduna bi. Am na ñoo xamante ni ay moodu moodu lañ, at mi benn yoon lañ ciy dugg Sénégal, du Tabaski te du Korité. Muy ziar le 5 mars bi rek la ñuy dugg Sénégal, ngir xam nañ nooflaay ak tawféex ja nga xamante ni nekk na fa nga xamante ni mooy Kaolack, di bërëbu ñaan, bërëbu ziar. Maami jëmm ji toog muy maam Khalifa Niass, di nekk ziar boo xamante ni yaakaar naa xam nañ xër gi ci dofu maam Khalifa xër, ndax lépp lu mu ci def rek maamam la ko defal, ndax mbërkat ka la jàggiruur te xam na li ne ci moom, ki ko def ci moom mooy maamam. Li wa tax bis bi kafewu ko, li wa tax bis bi engagement général la ci jël, wàllum bernde, moo xam naan, moo xam lekk, waaye moo xam da ci faj aajo jaam ñi. Bëri na ñu am xeeti jàngoro yoo xamante ni danaan leen ku fa ñëw ma dindi ko ba mu set ci sa jëmm ji. Loolu lépp nag fi ko bis bi toll la. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko woo rek da nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.